Ki nga xam ne moo ko rey.
Waaw.
Du yàgg dara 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 di nga dégg ñaar ñuñ ci teg loxo.
Ah.
Di nga dégg ñaar ñoo xamante ni teg nañ leen ci loxo. Génne naa sarax yi, def naa ci.
Jërë ngeen jëf mbokku internet Cinevox Plus, ñu ngi leen di jaajëfal bu baax a baax a baax topp gi ngeen ñuy topp. Jëmm ji démb moo def révélation bu am solo, waaye tamit bu rëy ba Sénégal yëpp du ci coow. Boo leen duggee ci page bi di ngeen ko gis. Kii mooy Serigne Cheikh Abdou, di jàmbar ci wàllum xam-xam, waaye tamit di jàmbar loolu ci wàllum lasaraar. Démb dama ko seet si woon ci këram fii ci Touba, mu wax ma lu yéeme ci ki nga xamante ne moom mooy Abdou Aziz Dabakh, mu doon xaritam, doon wëllëreem. Tey nag mu ñëwaat ci këram, munoo moomoo Sénégalais lu ma tata xam dinaa ko leeral, waaye laata loolu dañ koy bàyyi mu nekk mbokku internet yi. Serigne Cheikh Abdou, maa ngi lay siyaar.
Auzu billahi min ashaytaani rajimi. Bismillahi rahmaani rahimi. Xaalo subhanaka laa hilma lana illa ma xallamtana innaka antal xalimul hakim. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Moom moo ñu ngi lay fay.
Serigne Cheikh Abdou, démb suñu vidéo bi sax boo xoolee matawul 24 heures, ndax démb lañ ko def. Ma laaj la nan nga gisee loolee nga xamante ni moom la ñu def ca Ndakaaru, ginnaaw sax kooku nga xamante ne moom mooy Abdou Aziz bu bëggoon na màggal si waaye farul ñëw, ndax li nga xamante ni moom mooy am ndog-ndog boobu. Ma laaj la nga wax ci wax bu doy waar, waaye sëriñ bi fan la la wax boobu tolloon ak nan nga gisee loola nga xamante ne moom moo am ca Ndakaaru?
Moomoo damay seet di gis loo xamante ni doomu aadama bay dox ci mbedd mi gisu ko. Moomoo damay toog di génnee ay sarax yoo xamante ni su ma ko génnewul woon ci réew mi jiyee dafay am. Waaye nag ñu ngi sant Yàlla bu baax. Waaye nag boo ma gisee ni ma génnee tey rek nga xam ne génn bi ma génnaan nii rek am na lu ko waral.
Dëgg la.
Ndax site bi dafa am vidéo bu ñu fi defoon démb.
Waaw.
Ñu gis vidéo bi daw ci àdduna bi yëpp, waa àdduna bi ñëpp di ci coow, ku nekk di ci wax. Mu am ay révélation yu doy waar yoo xamante ni defoon nañ ko te waxoon nañ ko tamit.
Waaw.
Te kii di Aziz Dabala.
Waaw.
Ki nga xam ne moo ko rey.
Waaw.
Du yàgg dara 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 di nga dégg ñaar ñuñ ci teg loxo.
Ah.
Di nga dégg ñaar ñoo xamante ni teg nañ leen ci loxo. Génne naa sarax yi, def naa ci ay ñaan. Li may ñaan mooy yoon na jug topp mbir mi ba fu loxo yem, fu tànk yem, na ko ci def.
Ah. Waaw.
Nañ ci def seen kéemtilaay kàttan te xam ne danañ jàpp ñi nga xam ne ñoo def jëf ñu ñaaw jooju. Ñi ko def génnaguñ sax Sénégal. Te xalaa kulli xaalin li ma gis ci baatin ci seet gi, danañ leen teg loxo bu soobee Yàlla suñu borom.
Dinañ leen teg loxo.
Waaw.
Jàpp nga ni suñu police yi xarañte gi ñu xarañ ak suñu gendarme yi, rawatina police scientifique, incha allah rabbi ñooñu dinañ leen teg loxo.
Danañ teg moom ñaar ñi loxo. Danañ leen jàpp-jàpp gu wér te danañ leen jàpp-jàpp gu leer. Tey damaa génne xaalis bu bari jënd ci ay sarax, yëkkati ko tasaare ko fii ci dëkk bi.
Dëgg la.
Moo tax xam naa ne la ca des moom, suñ borom dana leen ko niital bu soobee Yàlla ñu gis ko. Ndax man rey gi daf maa metti lool.
Daf laa metti loolu.
Daf maa metti lool. Te nag damay wax li ma waxoon rek laay waxaat. Sénégal damaa yàgg a toog ci 2024 bi di leen wax ndaw ñi nañ jug ci seen bopp te ñu wut kaaraange.
Waaw. Dëgg la.
Fii ki nga xam ne mooy toog naan la bul takk, bul naan, bul diw.
Waaw.
Boo demee këram moo la dàq takk, moo la dàq naan, moo la dàq diw.
Dëgg la.
Moo tax xalaa kulli haalin képp koo xamante ni ndaw nga te dëgmal yoon, te bëgg yoon bi fa nga jëm nga àgg ci, fexeel nga jëflante ak li nga xamante ni moom mooy sa ay noon ci wàllu kaaraange ba duñ mën ci yow dara.
Ah.
Waaw.
Macha allah, mi ngi noonu sëriñ bi, yaakaar naa ne métti gi la rey gi métti gi mu la daal di métti moo tax sax nga def ci sarax. Wax dëgg fa Yàlla gis nañu fi ay keesu pom ak ay kees li nga xamante ne moom mooy banaana, ndax rey gi nga xamante ni métti na la. Sëñ bi, lan moo tax tey jii ki nga xamante ne moom mooy Aziz rey gi dat lay métti ba toll ci anam goo xamante ni saa su ne yaa ngi ñaan ñu teg ñooñu loxo?
Xam nga mbir mi dafa ñaaw. Ndax sécurité, ñu ngi naan Sénégal amul sécurité, Sénégal am na sécurité.
Dëgg la.
Waaye da di loo xamante ni ñi nekk ci mbir mi, complot yi ci nekk dafa bëri.
Dëgg la.
Muy ñi nga xam ne dafa ñuy yëngu ci maanaam mbirum showbiz xaw ma.
Waaw.
Complot gi ci nekk dafa bëri. Njabarante gi ci nekk dafa bëri. Te xalaa kulli xaalin ñi ma siy jëflanteel xam nañ ma bu baax.
Dëgg la. Waaw.
Te xam nañ tamit li nga xam ne moom laay gis ci seet, xam nañ li nga xam ne moom laay wax ci suuf, li nga xam ne ñeme ma ko sax wax ci écran. Ndax yenn saa damay gis loo xam ne su ma ko waxee dafa may wir wir Yàlla ne lii dana lekk loo xamante ni Sénégal yépp moom la ñuy ŋawti ŋawtee.
Dëgg la.
Waaye damay toog ba wax ko jot rek ma wax, ma génn wax ko.
Dëgg la.
Waaw.
Macha allah, sëriñ bi, sa digganteeg seet, ndax ñu bari dem nañ ba nga xamante ni wax dëgg fa Yàlla bu ñu nee sëñ Cheikh Abdou borom xalima gi ki nga xamante ni meññ fu Sëriñ Saliou la wax si jëmm ji seet, sa digganteeg seet sëriñ bi.
Moomoo dama toog Xam ne man ci sama jëmmi bopp, li nekk ci man du man.
Dëgg la.
Suñ borom subhaanahu wa taala rek la.
Dëgg la.
Ak yërmande Sëriñ Saaliw.
Ndeysaan.
Ndax moom moo man damaa jéggi ay frontières yi frontière.
Dëgg la.
Mën naa la wax jikkoy sénégalais, mën naa la wax jikkoy nit ku weex, mën naa la wax jikkoy naar, mën naa la wax jikkoy nitu tubaab.
Dëgg la.
Ak nit ku ñuul. Kon defe naa ne wàllu xam-xam bi nga xamante ni am naa ko ci saayir rek, bu ñëwee xam-xam baati ñëw tege si ci, yaakaar naa lu ma wax doomu aadama bi, kon loolu lu mu war a programmer la. Lu ñëwagut. Wallaahi wa rabbul kaxbati, damaa nekk ci biir géej, ci digg ndox mi. Batala Joolaa fa mu sooxoon.
Waaw.
Billaahi lazi laa ilaha illa huwa.
Waaw.
Kaamilub alxuraan laa téye. Fa batala Joolaa suuxoon ci biir géej gi.
Waaw.
Dem naa ak gaal ba àgg foofu. Billaahi lazi laa ilaha illa huwa ak kaamilub alxuraan bii ma téye.
Ah.
Te billaahi wallaahi wa rabbul kaxbati, seet gii ma yor.
Waaw.
Suñ borom mu ngi ko jaarale ci ndox. Jaarale ko ci ay rawxaan. Ñu indi ko ci man. Seet gi nag bañ koy indi ci man sonn naa loolu, ndax tëdd naa ci lu tolloog 2 at yoo xamante ni suñ borom dogal na ne maa ngi jàngoonteeg mettit woo xamante ni mënuma koo nettali kenn.
Dëgg la.
Moo tax dama lay wax ne doomu aadama bi bu ñëwee, mën naa ko seetal ci kurus.
Ah.
Doomu aadama bi su ñëwee, mën naa ko seetal ci ndox. Te man maay seetal doomu aadama bi, wax ko li nga xam ne moo nekk ci moom te ñëwagut, wax ko li nga xam ne moo nekk ci ginnaawam te mu fàtte woon ko, wax ko li nga xam ne moom la nekk di jànkonteel di ko dund ci wàllum seet. Kon doomu aadama bi bu ma koy seetal danaa la wax ay tabixam, wax lay saraxam, wax la say melo ak jikko yi nga xamante ni moo nekk ci yow sax dama koy feeñal ci biir seet gi.
Macha Allah. Ay ci sëriñ bi, macha Allah, tey nag ku nekk xam ne ni wax dëgg fa Yàlla tey la jeudi te suba la àjjuma di màggaluk Tuuba, waaye tamit yitte yi comme ni saa su ne ni ñu ko daa defee rek, gan yi bari nañu, jot bi mayewu ko, waaye mënul ñàkk ñu daal di waxtaanee xam-xam, ndax nag mu ñu ñëw ba sa kër waxtaanee li nga xamante ne moom moo xew ci réew mi nga naqarlu ko, waaye tamit ñu waxtaanee li nga xamante ne moom mooy wàllum ñaan lasaraar, ndax moom la la àdduna yëpp xamee. Sëriñ bi, ci wàllum nopp ñu bari dañ ko yombal, nga jàng ko ba jàng jotee dem ci ay réew yu bari gëstu ko dat ci feebar, waaye nag ci diggante bi nga xamante ne nag wax dëgg fa Yàlla suñu borom wuy si na la ci wàllum xam-xam, ci wàllum nopp ni ko sëriñ yi yombalee sëñ bi.
Damay wax ne li may gën a sante Yàlla mooy li ma Yàlla may xam-xamu noob nga xam ne ñaar ñu ma boole ñu juboo.
Lan la? Macha Allah.
Suñ borom dafa ma cee dénk ay secret secret, nee naa la maay 40 secret noob yoo xamante ni benn bu ma ci laal, la ma bëgg dama koy am fa sensé.
Waaw. Waaw.
Noob nag yor naa ci boo xam ne bis bu ma jëlee ak ginaar ba rendi ko, jël gag bi, dugal ñaar ñi ma bëgg a boole seen tur ca biir, def ca la ma cay def.
Ah. Ah.
Billaahi lazi laa ilaha illa huwa, su ma ko suulee fuy tooy, balaa ginaar a sabaat, bu soobee Yàlla suñu borom, ñoom ñaar danañ mel ni mburu ak soow, ñoom ñaar danañ mel ni yaay ak doom. Danañ bëggante lool. Li nga xamante ni nag moom laa gën a yittewoo ci client bi, mooy client bi nga xam ne dafa dem ba yaakaar ne sëriñ bu mën a ñaanati Yàlla mu nangu amut, sëriñ bu mën a jëfati xam-xam mu antu amut.
Waaw. Waaw.
Kooku laa gën a soxla, bu ñëwee ma wan ko preuve, wan koy résultat.
Dëgg la.
Noob moom xawma lan laay caaxaane, waaye moom bokku ci.
Bokku ci. Sëriñ bi, ñu bari rek dañoo dem ba yaakaar ni yow xam-xam bu ñuul ngay faral di yëngatu, ndax sa ñaan maanaam gaaw gi nga xamante ne moom lay faral di gaaw. Sëñ bi, ci lan ngay yëngatu noonu? Mat na tax nga leeral ko li nga xamante ne moom mooy askanu Sénégal, waaye leeral na jot na tamit nga leeral ko li nga xamante ne moom mooy wàllum àdduna.
Xam nga bu fekkee da ngaa yor ay rawxaan dañ lay dicter rek.
Waaw.
Te dañ lay wax rek. Te bu fekkee da ngaa yor baatin, yor tur Yàlla yu wér, yoo xamante ni nit mën naa nekk ci ay jafe-jafe sax nga génne ko ci.
Waaw.
Nit ñu tëj ko kaso nga ñaanal ko ci 5 fan ñu bàyyi ko. Xam nga ne loolu tur Yàlla wu dëggu rek moo ko mën. Tur Yàlla wu nangu rek moo ko mën.
Dëgg la.
Moom moo damaa yor ay tur Yàlla yoo xamante ni président bu soxla woon réew mi, mbaa ku bëgg a falu, su ñëwee ci man bu soobee Yàlla ma fal ko. Tur Yàlla moo gën a gaaw loo mën di gis ci àdduna.
Tur Yàlla.
Rawxaan nag yi ma yor, di ànd ak ñoom, di jëflante ak ñoom, di liggéey ak ñoom.
Waaw.
Suñ waroon atte nit tey jii ba ne ko yow suba dañ lay tëj 10 ans, su ma leen yabalee génnee sarax def la ma war a def, bu subaa ñu jaxase tribunal bi.
Waaw. Ah.
Dama ne loolu dama ko def bu dul benn yoon di ñaan yor.
Waaw. Waaye sëñ bi, kon doo ñu dimbali ci Sidi Diop.
Dama ne Sidi Diop, la ma ci wax rek laa ci waxaat.
Waaw.
Dafa am ku ma ci vocal ci ñoom ñooñu noonu. Bëgguma ko woon a wax sax ci émission bi.
Waaw.
Waaye daf maa ñaan njekk ne ma dama bëgg nga ñaanal ñu ci Sidi ndax mu génn. Ma ne ko sëñ bi, mu ne ma ne ko du ma yëkkati malaat tëral malaat. Damaa yor ay rawxaan. Rawxaan yi di am ay tegtal yuñ may laaj. Am yoo xam ne dañ ma koy laaj. Waaye bis bu ñu yëkkatee weexal ga ma leen laaj ba teg ko ci sama loxo bi, bu fa fanaanee man la neex.
Ah. Ah.
Bu fa fanaanee, kooku man la neex ci kàttanu Yàlla.
Waaw. Yow la neex ci kàttanu Yàlla.
Kii loolu kii laa koy seeree.
Macha Allah. Macha Allah. Ayca, mi ngi noonu sëñ bi, sa diggante ak Serigne Saliou mi nga xamante ne moom moo la jàngal, yaral la boppam, nga génne daaray Xelkom, sëñ bi.
Ndax nag ñu ngi si màggal gi.
Maanaam Sëriñ Saalihu moom su may wax ci moom rek, lépp loo xamante ni dafa yéegoon ci man rek day wàcc.
Ndeysaan.
Ndax man lépp sama lépp Sëriñ Saalihu la. Man mën naa ne Sëriñ Saalihu moo tax ma xam xam-xam, Sëriñ Saalihu moo tax ma am xam-xam. Lépp lu ma am rek ba di ko tiitaroo rek, soo ko lépp loo xamante ni yaa ngi ko gis ci sama jëmm ji rek, xamal ne Sëriñ Saalihu moo ko def ci man.
Dëgg la.
Loolu nag ñu ngi ciy sant bu baax te di ñaan Yàlla màggal gi nga xam ne ci lañu dugg nii, ñu dugg ko ci bismillahi rahmaani rahim yi te génne ci alhamdulillahi rabbil alamin.
Ndeysaan.
Di ñaan Sëriñ Saalihu Yàlla yokk ay leeram ak mboolem koo xamante ni ab soppeem nga ak foo mën di nekk ci àdduna bi.
Macha Allah, sëriñ bi, tey ñu toll foo xamante ni wax dëgg fa Yàlla réew mu doy waar la, rey mi daan day bari, te wax dëgg fa Yàlla li ci ëpp daanaka nit mooy rey moroomu nitam. Ba ci tey ji sax fii ci Touba dégg nañ ci koo xamante ni nee nañ pël bi da koo corete, xaw ma ci ay révélation Adamo la daal ci raw yi benn ndaw boo xamante ni fii la ñëwoon ci ay discussion yu ndaw ci màggal gi. Boo déggee lu bari ñu koy faral di wax di war a na diw day war a na di nan ngay déggee loolu?
Waaw, dama koy répété waat rek. Li may répété mooy ndaw ñi nañu wuti kaaraange. Ndaw ñi nañu wutu kaaraange.
Dëgg la.
Am na ci gàllaaj goo xam ne sa papa mënu la koo jox. Am na ci gàllaaj goo xam ne sa yaay mënu la koo jox. Li la koy jox mooy nga jug yëkkati xaalis bu weex tàll nga def ko ci sa bopp.
Waaw.
Ki mën a jënd oto 61 millions te mënoo yëkkati 2 millions nga def ko ci sa bopp, kooku da ngay xaru.
Da ngay xaru.
Da ngay xaru. Mu ngi mel ni pël ba feebaroon rek, naya dem hôpital faju ji, jël xaalis ba dugal ci poosam, farfaatu ñu fekk xaalis ba sa poos ba. Noonu la mbir mi demee rek. Li ma ciy wax nag moom mooy damaa waxoon ne deret dana tuuru ba sonn ci année bi ñu nekk muy 2024 bi.
Waaw.
Waaye nawetu 2024 bi day neex lool. Ndox tamit daf ciy bëri lool. Waaye ndaw gu ci amul kaaraange di nga sonn.
Waaw. Yaa ngi ci musiba.
Yaa ngi ci musiba bu rëy. Ndaw bu ci amulu kaaraange, amoo gàllaaj, yaa ngi ci musiba gu rëy. Ku ma seet si ma defal la mankaan boo xamante ni ku xaj jëm si ci yow loxoom du egsi.
Ah, loolu mën naa ne.
Képp ku ma seet si ma defal la ndomba goo xam ne boo ko takkee, képp koo xamante ni dalay wër te doyewul a jàmm du la gis.
Waaw. Waaw. Du la gis.
Képp koo xamante ni dafa xàcc jëmale loxoom ci sa jëmm ji te jàmm dong taxu ko jug, billaahi lazi laa ilaaha illaa huwa, loxoom ba du egsi ci yow.
Waaw. Waaw. Waaw.
Loolu la ñuy wax ndomb ak mankaan. Loolu ki ma ko jàngal forodeur bu mag la. Waaw. Képp ku ma si seet si moom, bu soobee Yàlla suñu borom nga am ndomba googu.
Nga am ndomba ko.
Te danaa la samp tamit samp goo xamante ni bu soobee Yàlla bul tiit kenn, bul ragal kenn.
Waaw. Macha Allah.
Ku mënul jël gileem jaarale ko ci bën bënu puso, mënul ci sa jëmm jooju dara.
Macha Allah. Sëriñ bi, ci màggal gi la ñu nekk te mënuñoo génn seet si la fii sa kër fekk la ci màggal gi te duñ ci waxtaanee sa diggante ak sëriñ bi. Waaye tamit nan nga leen waajee li nga xamante ne moom mooy màggal Tuubaa gi doon sax suba la incha Allah rabbi, sëriñ bi.
Màggal gi moom liñ ci ñaan Yàlla mooy ñu commencé ko ci bismillahi rahmaani rahim te génnee ci ak alhamdulilahi rabbil alamin. Te jëfi Sëriñ Touba moom du ndaw, du yées te du tuuti. Ndax Sëriñ Touba tayam ju nekk day gàccal démbam.
Dëgg la. Dëgg la.
Moo tax Sëriñ Touba radiyallahu taala anhu, ñun suñu xol ak suñu jëmm ak suñu xalaat lépp dañ koy jël rek jëmale ko ci moom.
Dëgg la.
Moo tax lu nekk dañ koy def saa yu màggal gi ñëwee ci ay xéewal. Danañ jënd ay nag, danañ jënd lu nekk jox ko jaamu Yàlla yi ñu xéewlu, ndax ñun loolu rek la ñu am. Moo tax kon ñu ngi ñaan bisam bii saa su ñëwee luñ ci def rek, su beneen année ba ñëwee ñu def sa lu ko ëpp.
Macha Allah.
Incha allahu rabbi.
Macha Allah, mi ngi noonu. Ayca, jërëjëf sëriñ Abdou, borom xalima gi di jàmbaar loolu ci wàllum xam-xam, waaye tamit mu doon jàmbaar loolu ci wàllum lasaraar. Sëriñ bi, daanaka wax si daat nay jeex. Lan ngay tàggatoo ak lan ngay ñaaxaat ndaw ñi ak lan ngay ñaaxaat li nga xamante ne moom mooy peut-être sax président yi nga xamante ne ñoom ñoo fi nekk ak ñu laabiraat xol bi, lan nga leen di ñaax?
May ñaan Yàlla, Yàlla na xol yi déggoo Sénégal.
Amiin yaa rabbal aalamiin.
Damay ñaan Yàlla Sénégal gii ñu nekk ñëpp juboo, bokk ndey bokk baay, ndax réew mi kenn mënu koo xar ñaar.
Dëgg la.
Waaye nag soxorante gu metti gi nekk ci biir kër yi, bu wàññikuwul rek rayante bi day bëri. Tibb tànk yi nekk ci biir kër yi, buñ ko bàyyiwul rek loxo yu neew yi day bëri.
Dëgg la.
Kon kenn ku nekk ñagal sa bopp, te nga bàyyi tooñ, te ngay muñ, tey maslaa, tey jëlale. Loolu mooy tax Sénégal rayante bi du fi bëri.
Macha Allah. Ndeysaan.
Baax na, jërë ngeen jëf.
Macha Allah. Ayca, jërëjëf, kontaan nañu bu baax ci mbokku internet yi nga xamante ne yéen ñu doon topp ci seen émission bi nga xamante ne wax dëgg fa lañ ciy faral di dalal gan. Te nañu daloon ci ki nga xamante ne moom mooy Serigne Cheikh Abdou, di leen jox nag di daje beneen incha Allah ak yeneen i waxtaan. Jërë ngeen jëf.